Yarni yarni. Yen homuli leɓɓe cak tax yen yihuluy papa yen yaay te me yete yen yihuluy nega kika teliwo iba alona koy sile hel ta cosani kisilona yaay te mbamba a koni fo lomuta Jakarta kal sokoñ abin serena jakana fuka yewo xamana bo ɓosno ɓoso yen reyta Ndakaaru nen yen badul faso.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Palor TV, ñoo ngi leen di nuyu. Ñuy seetaan ci réseau Palor TV, ñuy seetaan ci réseaux sociaux bi muy YouTube wala WhatsApp bi wala Facebook yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ba ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Niñ leen daan nuyoo rek saa soo xamee ne ñëw nañu fii ak yéen ci seen émission bii di Ëttu Maam, ñu di ko amal fii ci Mbul ci Palor TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, su ko defee ñu dellu siwaat nag di nuyu waa Mbul yëpp nag, di ko jaare ci chef de village comme ni ma koy waxee, nga xam ne mooy buntu dëkk bi. Bu ko defee moom la ñuy jox nuyoo bi mu jàllaleel ñu ko ci mbokk yëpp. Di ko nuyu, di nuyu naay notable yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Waaye di nuyu bu baax imam yi fi nekk yëpp, muy imaamu ratib, muy imam, muy naayim yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di gërëm bu baax a baax, di leen jox nuyoo bi ñu jotal ñu ko waa Mbul yëpp, ci mag ak ndaw, ci góor ak jigéen. Su ko defee noonu la ñuy def nag, dem ba xodd ba nuyu waa xodd ba yëpp, jaare ko ci turu sama baay Mamadou Seck di chef de village. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak notable yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ci liggéey bi nga xam ne moom lay def foofu ca xodd ba. Di ko nuyu, di nuyu tamit imaamu ratib muy Alaaji Ibrahima Seck, di nuyu Alaaji Mouhamad Diop Ciss moom it. Ñu jël nuyoo bi nag teg ko ci seen loxo, ñu nuyul ñu waa xodd ba yëpp, ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Su ko defee ñu dellu si waat nag fii ci Mbul, fii ci Palor TV, fii ci établissement bi, di nuyu nag directeur muy El Hadj Ada Diouf. Ñu ngi koy nuyu bu baax, mook ñi mu àndal ci liggéey bi, di caméraman professionnel yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na, ku mel ni Matar Sarr ak Baye Tall. Ñoom wax dëgg Yàlla ñu nekk jàmbaar yoo xam ne li ñuy liggéey macha Allah. Di nuyu nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal émission bi daan ko def, muy suñu maam, muy maam di Khalil Diouf ak surtout maam Ablaye Gueye, nga xam ne Khalil nag temps yi yëpp dafay nekk ci ay yitte yoo xam ne moo tax fan yëpp gisu leen ko, waaye teewul maak Ablaye ñu ngi fi nekk di leen ko assuré, di ci def suñu kéem lay kattan. Moom it ñu ngi koy nuyu, di nuyu Khalil, di nuyu soxnaam ak xale njaboot ga yëpp. Waaye di nuyu tamit suñu gan yi nga xam ne ñoom lañu am ci plateau bi. Niñ koy waxee rek, muy sama ndeyjoor laa koy jële, muy yaa Seyda Soxna Rokhaya Sylla Ndiaye, di directrice su école franco arabe bu Serigne Mbaye Loxa bu Sañafil. Ñu dalal ko fii tey ngir ñu waxtaanee lu aju ci wàllu école boobu. Waaye dalal it ci sama ndeyjoor Medoune Ciss, muy président des parents d'élèves bu école franco arabe Serigne Mbaye Loxa bu Sañafil. Ñu bëgg a waxtaanee lu aju ci wàllu école boobu. Su ko defee su ma joxee Ablaye nag mu nuyoo ba pare, comme ngeen jéggal ñu sax, xëy na moom laa waroon a jëkk ci retard bi ñu am quelques minutes yoo xam ne émission bi waroon na ko ci tàmbale, waaye xam nga jàmm ak pexem Yàlla ak dogal. Li la ñuy wax ne nit ki amul programme, Yàlla rek am programme. Kon ñu tënku ci programme Yàlla boobu, nangu li nga xam ne muy retard bi nga xam ne am nañ ko. Su ko defee ñu jox Ablaye moom it mu nuyoog mbokk yi, ñu doog a jox suñu invité yi, ñoom it ñu nuyoo ak mbokk yi. Su ko defee ñu doog a dugg nag ci waxtaan wi, incha Allah. Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay, Mame Mbaye Seck, di la ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp. Yaa Seyda, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu doyen Ciss, président des parents d'élèves, di ko ñaanal jàmm aussi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Palor TV, di nuyu suñuy kilifa yëpp ci wàllu diine ak ci wàllu politique wala ci wàllu aada. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di la jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa 100% Palor TV yëpp, di nuyu soppe yeeg xarit yeeg àndandoo yëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi bàyyoo xel émission bi wala yaa ngi bàyyi xel Palor TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek maam, Tey dañu dalal ñi nga xam ne mooy waa école franco arabe Sëñ Mbay Luxa bu Sañafil. Defe naa ne ku dégg Sëñ Mbay Luxa di nga xam ne benn personne la bu am solo ci surtout suñu secteur bi, mais ci cadre xam-xam aussi. Defe naa ne ci biir waxtaan bi dina ci feeñ incha allah la moo waral école bii nga xam ne dafay génnee xam-xam ñu dippee ko tur boobu. Peut-être que am na loo xam ne daañ ko taataan ci biir émission bi incha allah. Su ko defee xam naa du ñu xuus, dañuy bàyyi mbokk yi bu ñu nuyoo ba pare incha allah ñu door a dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Ablaye, nuyoo bi macha allah matale na. Su ko defee dañuy ñëw rek jox yaa Seyda, waaye bala ñu koy nuyu dañuy nuyu waa ñetti zeng ba nga xam ne fa la jógee, di nuyu borom këram di Pape Niang. Pape di ko baax moom itamit di jàngalekat, daanaka Yàlla xam boole ñaari jàngalekat loolu alhamdulilah. Di nuyu Baye Mbaye mi nga xam ne mooy suñu kilifa nekk ci kër ga moom itamit, waaye di nuyu waa sanc ñetti zeng yépp nag, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yaa Seyda, su ko defee mu motal ñu ko ci ñëpp. Kon yaa Seyda, soxna Roxee, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad salallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ihwatal iman wal aqida, nuhayyi ilaykum bi tahiyatil islamiya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa tonton Mbaye, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax, di am kontaante ak mbégte dellusiwaat ci rajo bi, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nekk Mbul ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre émission bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Waaye tamit di nuyu fa ma jógee di ñetti zeng, di fa nuyu góor, jigéen, mag, ndaw, di ko tekki sama loxo papa mi Mbay Siis ak sama borom kër. Nuyu naa leen ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax, di nuyu ko ma àndal sama parent d'élève di Médoune, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax, di am kontaan ak mbégte bu baax dellusiwaat fii ci Palor TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sylla Ndiaye, nuyoo bi matale na macha allah. Kon su ko defee lii ñetti zeng mooy Sañafil. Xam naa foofu it bu ñu fa duggee ni ko Ablaye waxee léegi, ku mel ni Serigne Mbaye Luxa, xëy na dinañ ngeen ñu ci jox ay tegtal, waaye doon koo xam ne kii ku ñuy laam laam laajte la ci tund bi, ndax jëfam ju màgg, jëfam ju rëy. Kon su ko defee dañuy jox Médoune moom itamit mu jóge ba Sañafil ni ñu ko waxee léegi, muy président des parents d'élèves bu école Serigne Mbaye Luxa, moom it mu jottali ay nuyoowam. Su ko defee ñu jotale ko ci mbokk yi incha allah. Médoune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Père Mbaye Seck wala Mame Mbaye Seck comme ni ko waa Palor TV xamee. Ablaye, nuyu leen bu baax a baax a baax, nuyu yaa Seyda bi ñu àndal aussi, waaye nuyu aussi directeur El Hadj, nuyu waa Mbul yëpp, waaye nuyu bu baax a baax waa Sañe fi nga xamante ne fa la ñu jóge nii ñëw, nuyu waa ñetti zeng aussi parce que parents yi foofu yëpp la ëmb, nuyu waa Tago, nuyu waa Cité Tamba aussi bu baax a baax a baax baax. Di ñaan Yàlla rek lépp lu fi rotandi rek doon njariñ ci askan bi yëpp, waaye ci Palor yëpp. Nuyu bu baax a baax baax ñëpp ñi seetaan Palor TV.
Ok, jërëjëf Médoune, macha allah, nuyoo bi matale na, ndax daanaka ñi nga coiffé ci wàllu parents d'élèves ñëpp nuyu nga leen. Yal na Yàlla jottali nuyoo bi macha allah. Kon su ko defee mbokk yi, dañuy daal di jublu nag ci waxtaan wi, ndax boo gisee waxtaan wi ñu war ko, ñu bëgg ko amal wala ñu war ko amal, dimanche bi passé dañu assisté conférence boo xam ne école Serigne Mbaye Luxa daf koy amal chaque année. Ñu demoon fa nag gis liggéey bi nga xam ne moom la yaa Seyda ak ñi mu àndal wax dëgg Yàlla di def ci tund woowu, mu rafet lool, nekk loo xam ne lu am solo la, surtout di jàngal ay ndaw, di leen yar, di leen teg ci yoonu diine, di leen teg ci yoonu àdduna, xamal leen seen àdduna, xamal leen seen diine, yar leen. Wax dëgg Yàlla muy te doon jigéen nag boole ci.
Waaye ànd ak ay càmmiñam ñu di ko jàppale ci liggéey boobu. Ñu gis ne liggéey boobu bu jara wane, bu jara waxtaane la, bu jara jox njukkal la. Moo tax ñu woo ko fii tey ci Palor TV pour ñu ànd ñu bokk def ci waxtaan. Ci biir waxtaan wi nag, Ablaye, buñ ko joxee kàddu gi, moom dina leen wax naka nga xam ne noonu la ñu tëralee xaaju waxtaan yi. Bu ko defee ñu ànd ak mbokk yi ci seen émission bii di Ëttu Maam ak ci seen télévision bii di Palor TV, nekk fii ci seen dëkk bii di Mbul. Kon Ablaye, dañ lay bàyyi nga dem ak gars yi ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup Mame Mbaye Seck. Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Jaajëfalaat bu baax doyen Madoune ak Ya Seyda ci nuyoo yu matale yooyu la. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci biir yëpp, incha Allah. Ah, niñ ko waxee rek, ñu ñaan rek émission ya daan am, nga xam ne bu ñu fayee caméra yi, ñu yëg ni am na résultat bu positif bu forot, te fii lañ ko gën a yaakaare itam, ndax ni mu bindoo moo tax. Ah, ñu sant Yàlla bu baax ginnaaw bu nga xam ne Yàlla defal nañu jàmm ba ñu fekkee wat samedi tey ji, amaat fi yeneen invité yu tedd, te ñu gëm ni itam li tax ñu choisir leen, invité leen, dana fa rot, incha Allah. Ah, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy fas yéene waxtaanee école franco arabe bu sëñ Mbay Luxa, ci niñ ko dippee ci tur bi, wante yaa Seyda mii ak ña mu àndal di ko doxal. Wax nga ko sànq, conférence yi nga xam ne defoon nañ ko dimanche bi passé. Bien vrai que am na yeneen école arabe yoo xam ne defoon nañ ko aussi, am na ñoo xam ne ñu ci sa programme yi, ñu ci mel ne école Oustaz Ngal bu Xinin. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay itam, di wax rek école arabe yi seen taxawaay ci penc mi am na solo. Donc laaj nañu une main forte, ndax ñoom résultat yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir askan wi, te defe naa ne loolu dina feeñ ci biir waxtaan bi. Yaa Seyda, comme ni ñu ko waxee léegi, yow yaa nekk foofu ci école Serigne Mbaye Luxa. Bu ñu waxee école Serigne Mbaye Luxa, li ñuy njëkk laaj mooy kan mooy Serigne Mbaye Luxa bañ koy dippee tur boobu. Wax nañ ko sànq, bëri nañu ko xam, bëri nañu ko xam, peut-être sax baatu Luxa bi daañ ci ñëw lu mu wundu dëgg-dëgg. Amaana ci ay simili yu néew rek nga andil ñu historique bi nga xam ne moo nekk ci école Serigne Mbaye Luxa.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ginnaaw bi la nuyoo, ziyaare la bu baax. Mu mel ni góor googu ñu tuddee dippe école bi di Serigne Mbaye Luxa Seck, Yàlla dafa def man ma jógee Kër Moussa ñëw sëy si Saña fii, doon jàngale foofu. Mais jàngale foofu ay at, benn jour am benn parent d'élève bu amoon ay njabootam foofu, mu ñëw ni Oustaz Badiane bu Kër Moussa, est-ce que doonu taxawal lu mel ni ci sunu dëkk bi, ndax manqué nañ ko. Foofu la dale ci école bi. Oustaz ñëw taxawal école boobu. Bi ñuy commencé école boobu, ñu ngi amoon 16 élèves. Mais tur bi, Yàlla xam na ne li nga tudde Serigne Mbaye Luxa ba tey xaw ma ko. Benn bis daal la oustaz ñëw taxaw ne ma kan la ñuy tudde école bi. Ma def samay gëstu ak samay intervention, ma laajte yan mag ñoo nekkoon ci dëkk bi. Ñu wax ma kii di Serigne Mbaye Luxa Seck, taxawaayam ci diine ak li mu def ci diine ak li mu xeex ci réer. Yaakaar naa suñ tontoo bi moom mu ci gën a xam lu bëree bëri. Mais histoire am daal, bi ma ko liiree, ma ni kii yeyoo na dippe école, kii yeyoo na sagal, kii yeyoo na jox cër bi te Yàlla rek tax, ngir diine ji mu taxaw. Comme ñun diine moo nu ñor, amuñu protocole, dañ ko koy tuddee. Loolu moo war a tur bi wundu tey di Serigne Mbaye Luxa Seck. Barke bi tamit wuyu ci ko, mais buñ demee ba ci kanam, incha Allah, dinañ gën a yaatal. Kooku daal mooy Serigne Mbaye Luxa. Tur bi ñu ko tudde moom, du kenn koo xamante ni déy nañu, mais li naa sunu borom di wax rek, innamal a'maal binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa, li yonante bi wax rek, lépp loo gis yéene la, te kenn ku ne la nga yéene la la Yàlla fay. Xaj na yéeneem ci dundam, yéeneem ci jëfam lu baax moo tax tey ñu dippee ko li nga xam ne mooy école. Yonente bi wax ni képp koo xam ne ibbi nga école rek, tëj nga ay koso. Kon loolu képp kun ko ibbi rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Asalaam.
Jërëjëf, merci beaucoup. Historique boobu am na solo, mais est-ce que mën nañu xam maanaam lan moo waral sëñ Mbaye ñu toftal ko baatu Luxa boobu?
Lan mooy cosaanu loolu ak baat bi lu muy yundu?
Waa, xam naa ci foofu moom damay bàyyi suma paree Medoune xañ na mu tugg ci. Mais Serigne Mbaye Luxa daal nekkoon na nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla ci diina daal lañ ko xamee. Diina gin ca xamee ci lañ ko tuddee sunu école bi. Nee nañu bokkoon na ci muxaddam Serigne Babacar Sy. Kon Serigne Mbaye turam moom xam naa ni bari na ay jaar-jaar yu ci nekk, waaye tamit bari na ay secret yoo xamante ni nekk na ci, ndax kooku nitu Yàlla dëgg la woon. Xam naa dañuy bàyyi rek après Medoune dina ci dugg, wala oustaz bu amee lu mu ciy toftale rek di tontoo Pambay mu dolli ko ci incha allah.
Am na solo maam, am na.
Waaw, noonu mu ko waxee. Serigne Mbaye Luxa jàmbaar la woon joo xam ne muxaddamu El Hadji Malick la woon, jaar Ndar, jaar Dakar, Tëngéej, waaye bu mujjee si fii ci Sañafil, diggante Sañafil, Xodd ba ñetti zeng tenin ñëpp doonoon mu doonoon ku naabu, ku bari woon xam-xam te tabe ci xam-xamam, manoon nag loxatul arab, muy làkku arab ba mu yéeme. Moo waral turu Serigne Mbaye Luxa bi, loxatul arabiya bi nga xam ne Yàlla defoon na ko ci moom, mu am facilité am trop, ñu tudde ko tur woowu. Ñu doon ko fekk ci penc jàkk yi. Booba xëy na lislaam yaatoowul nii, waaye wax nañ ne daan nañ ko fekk ci tun bu jógee Sañafil ñëw fii Xodd ba, fekk daanaka lislaam fa la commencé di taxaw di am doole, fa lay yendu di firi, di dugal nit ñi ci diine, di leen yee ci diine, ñu bari di ko fa fekk si, mu di leen baaxe diine ak la nga xam ne moo aju ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne def na ko fii. Bari na ñoo fi koo fi gis mu tudd Mbay ci tund wi, moom lañ ko tudde, wala kañ ko tudde moom lañ ko tudde. Serigne Mbay boobu, ñaari Serigne Mbay, Serigne Mbay yi ngay dégg ci ay turandoom lañu, que ça soit muy turandoo direct wala muy turandoo inter di kuñ ko tudde ñu tudde ko kooku. Loolu mooy taxawaayam woon ci tund wi. Doonoon koo xam ne wax dëgg Yàlla ku yaatu woon xam-xam la, ku def lu bari daal, ni ko sox yaa Seyda waxoon ne yéeneem, ndax borom ala xam-xam niñ koy waxee, wàllu yi maanaam gannaawam la ko Yàllay fay. Lépp loo xam ne mu ngi koy def ci fa mu teewee, loolu bénéfice am la, mais fayam dëgg-dëgg bu dëddoo àdduna te it bu ko utal àpp, mën na dem ba ay sëti sëtaatam sax ñooy ñëw taxawal ko loo xam ne, ndax fekk Sañafil am na fa ay sëti sëtaatam yoo xam ne la ñuy naal ak di ko taxawal te lépp jëmmam tax. Tey bu lépp àndee sotti, ñu xam ne liggéeyu wàllu yu du niil. Serigne Mbaye nag ci ñooñu la bokkoon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon ma delloo la kàddu gi rek.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, loolu am na solo bu wax. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te Yàlla tas ñu si barkam aussi incha Allah. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay yiw yaa Seyda. Comme ni nga ko waxee léegi rek, boroom xam-xam moom ay mbiram du niil, loolu Yàlla moo leen ko defal, donc yàlla nañu Yàlla tas ci seen barke. Mu mel ni école boobu ngeen nekk yaa Seyda, naka la bindoon? Ndax internat la wala xale yi dañuy ñëw jàng rek ñibbi?
Waa, école bi nekkul internat. Xale yi dañuy jëw 8 heures, wàcc 13 heures, gonto 15 heures, wàcc 17 heures. Noonu la bindoo.
Noonu ngeen di.
Waaw, mais ci biir école bi tamit ñaari langue la ni jàng, mu nekk français ak arabe. Benn bu ci nekk nag jox nañ ko àqam ba xale buñ ci yar ba nga génn incha Allah dina xam ne école bi formé na, école bi tamit jàngal na.
Macha Allah. Alors yan niveau ngeen di jël, ban niveau ngeen di jël ba fan ngeen yem?
Waa, jardin laay commencé. 3 ans ba CM2. Maa ngi yëngatu ci loolu. 3 ans ba CM2. Am na CI, CP, C1, C2, CM1 ba CM2.
Donc pour l'instant école bi CM2 la yem, amagul niveau sixième jëm kaw ku war a def BFEM aussi?
Non, amagu fa, amagu ko, mais bëgg nañ ko. Bëgg nañ ko ndax école bi nekk na école boo xamante ni macha Allah. Parfois dañuy encadrer xale bi, yar ko, def ci moom jikko yi war ci moom, def ci moom qualité yi war ci moom, tabax ko li na tabax bâtiment, tabax nit moo ko gën. Yàlla day def ñu sonn ci xale yi, tabax leen ban egg CM2, ñu def entrée en sixième, ñu génn dem ci yeneen école.
Day fekk lu bëree bëri dañ koy xaw a perte ci xale yooyu nga xam ne doon leen encadré. Kon ñaan nañ Yàlla tamit am école boo xam te ni dañ xale yi buñ amee entrée en sixième, dañ fay jubal directement ban am bac wala ñu am BFEM. Loolu bokk na ci sunu yéene, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Peut-être que loolu tamit daañu ci xuus ci biir waxtaan bi, mais ñu ñëw ci le président des parents d'élèves muy Medoune Ciss. Comme ni ko Yaa Seyda waxee, amaana ku am say doom, li nga gën a yéene ci moom mooy mu jàng ak ñu yar ko, te loolu daje nañ ci école bi. Yéen, naka ngeen gisee école bi ak taxawaayam ci xale yi?
Waaw, macha Allah, Ablaye. Donc xanaa balaa maa ñëw sa question sax, damay rebondiraat tuuti fu mu romb sànq, mu nekk historique gu école bi. Waaw, école bi mu ngi woon Kër Moussa, comme ni ma ko waxee ci Oustaz Bathie Yade. Donc élèves yi doon jógee Sagnafil di dem Kër Moussa, yoon wi xawoon gudd lool. Donc moom mii mu nekkoon fa ba mu ñëwee Ñetti Zeng nag, Yàlla dogal mu am borom kër Ñetti Zeng, mu ñëw Ñetti Zeng. Donc mu continuer di dem foofu noonu mook borom këram yëpp. Donc si la ñu gisee njëriñ bi xamante ne école bi am na ko, parce que Yàlla dafa dogal ku mel ne man mii nii di yëngatu ci wàll bi. Donc ñu yoroon ay élèves yoo xamante niveau secondaire yu fa génne. Donc bi ñu gisee élèves yooyu, niveau bi ñu yar, waaye aussi niveau bi ñu yor, waaye aussi yar bi ñu amee ci ñaari fànn yëpp, donc si lañ ne lii kat njariñ la ci bépp parent. Te comme ni nga ko waxee léegi, donc defe naa bépp parent, booy investir, da ngay xool fi xamante ne moo gën, wala da ngay am yaakaar fi xamante ne fa la qualité nekkee. Donc ci loolu lañ ne pourquoi pas école bi ñun tamit duñ ci am mu jigéen ñu suñu gune yu ndaw yi aussi mën fa jàngee. Donc école bi noonu la ñëwee Sagnafil, mais école bi mu ngi déparé woon Kër Moussa. Donc su ma ñëwee aussi sa question bi par rapport ak école bi nu muy doxee, wax na ko léegi. Donc vraiment mu nekk ko xamante ne ku neex a collaborer, parce que jox na parents yi seen cër bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu xamante ne war na ko dogal ci école ba rek, diisoo na ci parents yi. Ah, wax dëgg waxtaan nañ ci. Ah, jàngalekatam yi aussi, au passage maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, corps enseignant bi yëpp. Vraiment ñu nekk ñu neex a diisool, ñu neex a kii. Donc ba liggéeyu parents d'élèves bi ñu fa war a liggéey, donc dafa mujj sax oyof. Ah, di profiter encore di nuyu sama yeneen membre du bureau yëpp, ñoom aussi vraiment ñu nekk ñu neex a liggéey aussi. Mais en tout cas école bi, donc loolu moom moo ko indi woon Sagnafil. Donc mu nekk loo xamante ne aussi gis nañ ci njariñ, gis nañ ci njariñ lool, comme ni nga ko waxee, parce que sa doom génn dem ba CM2, donc yow nga dese choix bi, mu am niveau arabe bu baax, am niveau français bu baax. Donc yaakaar naa ni bépp parent buy investir, donc loolu lay seet. Yow yaay tànn fi mu kii. Léegi nag feneen fu mu waxee sànq par rapport ak niveau que ne élémentaire la yem. Ah, ñun tamit ñu ngi xeex ci loolu, parce que nu ma ko waxee, parce que ku gis sa doom muy jàng français, di jàng arabe en même temps, donc mu am entrée en sixième, yow nga nekk ci benn dilemme entre xale bi bëgg nga mu continuer français, waaye xale bi aussi bëgg nga mu continuer arabe, te amoo possibilité boobu noonu, parce que benn rek nga war a jël. Donc te école bi bu continuer woon, donc mu am niveau secondaire, donc dilemme boobu noonu du amaat. Xale bi dina mën a def, dina continuer def ñaar yëpp. Ah, mu xale bi jariñoo ci, waaye waajuram yi aussi jariñoo ci. Donc moo tax ñun aussi vraiment ñu ngi tàllal ñëpp loxo pour loolu noonu mën a am, muy niveau secondaire bi, voilà.
Macha Allah, loolu xam naa daañu ci ñëw léegi. Yaa Seyda, par rapport ak nombre d'élèves yi ngeen am, effectif bi, c'est-à-dire ci gàttal, d'une manière générale, est-ce que mën ngeen ñu ko xaymal?
Waa Ablaye, xam naa dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Na école boo waxoon naa léegi mu ngi commencé 2007 lañ koy ubbi. Ñu ngi amoon en 16 élèves. Année bi ci topp nag, macha Allah, am nañu presque lu jege 60. Ba tey jii ni presque ñu ngi am ay 300 et quelques.
300.
Et quelques waa ci ay élèves, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit, Yàlla nañu ko Yàlla jàppale. Mais élèves yi daal, macha Allah.
Macha Allah, def ngeen examen ba noppi?
Waaw, def nañ.
Ñaata candidat ngeen amoon?
Waaw, def naa examen, am naa 21 candidats. Mais école bi dafa am arabe ak français, comme ni ma la ko waxee woon. Ñi nga xam dañ fee ñëwee en C1 ba C2, ñooñu dañ leen di programmer ñu def français kese. Ñi nga xam dañ fee defee jardin ba CM2, dañuy def classique, comme ni nga ko xamee.
Mooy diplôme bi nga xam ne état moo ko joxe, muy franco français ak arabe. Boobu la xale di def. Am na ci élèves yoo xamante ni tamit defal nañ leen arabe kese. Ñoom 13 élèves yi defoon, macha Allah, seen résultat génn na avant sama conférence. Ñu am 100%, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Année yi passé aussi, résultat yi naka la daan demee? Ndax gis ngeen ne dafa yéeg wala?
Waaw, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, résultat yi moom, macha Allah, musul wàcc. Moom day gën di avancer ci kaw rek, tey ñaan Yàlla mu gën a yokku. Comme ni ma la ko waxee woon rek, foofu moom, wax dëgg Yàlla, nekk na base boo xamante ni bu la Yàlla jagleel ba sa doom nekk ca, ah, néew nu du échec de, mais dina néew. Dina néew, mais chaque at daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi am résultat yoo xamante ni, macha Allah, buy permettre école bi muy mën a jëm ca kanam, incha Allah.
Macha Allah. Paiement yi nu muy demee, ñi nga xam ne bëgg nañu seen doom jàngi foofu?
Waaw, chaque at nag moom paiement bi, xam nga instant yi nekkul en règle. Ndax chaque at da nga yokk enseignant, da nga yokk personnel bi. Nga xam nga xale boo ko yoree, waroo ko tëj, canaliser ko. Comme ñun système bi ni jàngalee, enseignant français bi day am ay coursam, enseignant arabe bi am ay coursam. Xam nga bu jëkkoon dañ doon de bu nee école arabe, benn ustaas lay am, mu boole 100 élève wala 200 élève ci benn classe bi. Ñun duñ def noonu, dañ koy xaaj, étape bu ci nekk am ñaari enseignant, bu français ak bu arabe. Moo tax chaque at lu élèves yi gën a yokk tamit, dañuy gën a yokk suñuy enseignant.
Maanaam ñuy leen mois wala par ni ñuy inscrire, koo xam bëggoon na bu école tijjee mu andi fa doomam, lan moo koy xaar ci wàllu payoor?
Waa ki nga xam ne comme élève jardin bi, au début ñoom ñu ngi daa def élève jardin di fay 3000, inscrit bi mu ngi nekkoon 12 000, mais uniforme bi muy sol, ndax école bi doo fa dugg sans uniforme. Uniforme ngay sol ndax mooy identification élève bi. Waaw, léegi à part uniforme boobu, da ngay dugal sa inscrit 5000, nga fay sa mensualité 3000. Bu dee ci xale yi nga xam ne xale yu mag yi, li ko tàmbalee CI ba C2, ñooñu ñu ngi doon inscrit 12 000. Waaw, bu dee CM1 ba CM2 moom, ñoom ñu ngi doon inscrit 14 000.
Waaw. Macha Allah maam, xam naa peut-être que dañuy ñëw ci deuxième point bi, bu fekkente ne amoo loo mën a yokk.
Xam naa ne pour laaj ko rek, effectif bi nga am ci 300 xaw ma et quelques élèves, naka la war a toll? Parce que loolu du kii bu ndaw. Ñaata classe nga am? Ñaata sa effectif naka la toll ba ñu mën a yor xale yu toll noonu?
Waa tonton Mbaye, xam naa école bi sax nekkul école Sagnafil kese, ndax école bi am na annexe bu nekk Ñetti Zeng, am na annexe bu nekk Ñetti Zeng boo xam te ni tabax nañ ko fa ba commencé nañ ko. Maanaam école bi dafa undu ci ñaari fànn. Ñetti Zeng am na école, Sagnafil am na école. Kon élèves yi nekkuñu benn barab boobu, dañ leen a partagé ci ñaari école yooyu. Effectif bi.
Mooy 300 yi mu wax, maanaam naka la départage ci classe yi, ndax surchargé na wala?
Non, man yore naa instant yi maa ngi ci 12 enseignants, maa ngi ci 12 enseignants yoo xamante ni six yi français lañu, sept yi arabe ak man mi directrice bi.
Loolu am na solo.
Am na solo.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga kon Bàyyi, waaw, continue, waaw.
Allez-y. Waaw, nu mu waxee, da ngay gis ni ñoom, malgré résultat yi nga xam ne ñu ngi koy def ak poids bi nga xam ne wàcc na seen kaw, peut-être que ñoom ñu ngi wax ni soxla nañu suivi. Alors ñoom, lan mooy seen jafe-jafe? Maanaam yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci bés ci organisation école yi? Lan ngeen soxla loo xam ne tën na leen fu ngeen fu mu toll nii?
Waa Ablaye, xam naa jafe-jafe bi moom, wax dëgg Yàlla, buñ koy wax moom mooy bërëb rek, bërëb. Dama koy faral di wax sunu réunion yi parents d'élèves yi, man leen man Seyda de, su ma amee li ma bëgg mooy ma taxawal ci tund séeréer bi loo xamante ni du fay mukk bi la abadan abidin. Place sax ca la bokk, te Yàlla def na ne am nañu place, am nañu place boo xamante ni mu ngi Ñetti Zeng Saña fii ba def nañ ca sax fondation. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla, comme loo gis tamit ndànk-ndànk la, loolu am na fa. Kon bërëb bi am na fa, kër ga nekk tamit xale yi mën nañ fa nekk, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa classe, kenn ku ci nekk classe ba nga war a nekk yaa nga fa. Xam naa parent d'élève bi dina ci leeral, maanaam nekkuñu daal chargé xale yi wala ñu si chargé xale yi ci benn bërëb, déedéet. Kenn ku nekk fa nga war a toog nan nga fa toog. Am nañ table ba comme ni ko ñëpp amee, am ay enseignants arabe ak français.
Maanaam daal li war ci ñoom yépp ñu ngi koy def.
Jërëjëf, merci Madoune. Comme ni nga ko waxee sànq rek, suivi boobu dafa laaj moyen. Junj na sànq bërëb bi nga xam ne am ngeen ko ba peut-être fondation bi mu ngi fa. Maintenant suivi bi, naka ngeen di def ba loolu réaliser wu pour que peut-être que beneen cycle bi ngeen mën ko commencer am?
Waaw Ablaye, donc comme ni ma ko waxee, école bi moom, xam naa ci biir waxam wax ko, comme école bi am na autorisation même. Am na autorisation, donc bépp enseignant aussi bu ñu fay recruter, donc mu ngi autorisation aussi, autorisation d'enseigner. Donc ñi fa nekk yëpp def nañu formation, ñoom ñu doog fa ñëw. Comme ni ma ko waxee aussi, école bi instant yi mu ngi ci sept classes. Donc école bi Sagnafil, donc ak quatre classes fii nii, ñette zinc. Donc kon école bi léegi mun nañ ne école bu mag la. Ah, jafe-jafe yi, comme nu ma ko waxee, donc moom ci dañ ko ci remercier bu baax a baax a baax, parce que malgré que moom mooy directrice, mais suñuy doom yi lay defal aussi. Donc bu ci mënee di jàppandi ba mun a def fondation, jënd terrain d'abord, def fondation, donc loolu noonu dañ ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ah, xanaa di woo ñëpp rek, donc muy parent d'élève, waaw, muy autorité aussi, ah, ci loolu noonu, parce que yaakaar naa ne kii di ñëw pour jàngal njaboot, ki ñëw pour jàngal xale, kooku day tabax dëkk, kooku day tabax dëkk. Kooku tey jii nii xale yooyu ku ci génn bu ëllëgee, yaakaar naa ne Kër Moussa yëpp moo ciy jariñoo, waaye Thiès yëpp moo ciy jariñoo, waaye Sénégal yëpp ñoo ciy jariñoo. Donc daf ñuy tabaxal. Ki ñuy tabaxal nag, wax dëgg, bu ñu woowee ci jàppale, ah, yaakaar naa ne waruñu des ginnaaw. Donc.
Est-ce que parents d'élèves ñu ngi organiser wu concrètement pour mën a jàppale établissement boobu mu taxaw, maanaam ci loo xam ne ñu ngi koy def pour am koom boo xam ne mën nañu tabaxee loolu?
Ablaye, xam nga Sénégal moom privé dafay xaw a metti. Privé dafay xaw a metti. Parent la, waaye nag côté boobu dama ci laal parent yi tuuti, parce que boo nee privé, weer bi dee na, dem nga fay rek. Te yenn milieu ñoom aussi ba léegi dañoo miinagul coutume, donc weer dee nga dem fay. Waaye yaakaar naa ku gis qualité bi, donc war na mën a nekk. Moo tax parents yi, yàgg na am bureau nag, mais 2 at yi dañoo gën a organiser wu. Dañoo gën a organiser wu, donc ñu ne nañu topp ginnaaw Seyda, comme moom moo ñu yoral suñu njaboot, waaye aussi moom moo ñuy leen di tàggatal. Donc nañ topp ginnaawam, lépp lu xamante ne soxla na ko, ñun ñu jàpp ci. Ci loolu noonu ñu ngi organiser wu, parce que biir vacances yi nii ñu ngi prévoir def ay tournées yu xamante ne ay autorités ak ay bonne volonté yoo xamante ne donc jooytu leen suñu tawat, mu nekk pour école bi nekk école boo xamante ne xale yi dañuy nekk dans de bonnes conditions. Comme nu ma ko waxee sànq, classe yëpp am na foofu noonu boo fa demee, waaye tey jii foo xamante ne aussi dañ la kaa aal, ah, nuroowul ak lu xamante ne aussi école bi moomeelu boppam la. Donc moo tax ci loolu daal la ñu bëgg a taxawee ci vacances yi nii. Xam naa une fois encore di ci woo parents yi, di ci woo béppi bonne volonté bu xamante ne rek déglu nga message bi nii. Donc ne école bi ah am na fondation, waaye aussi bëgg nañ jëmmal ko ba at bi ñëw nii xale yi dugg ci, ah, nekk à l'aise aussi. Voilà.
Alors macha Allah, loolu aussi am na solo, surtout parents d'élèves yi ñu taxaw, bonne volonté aussi ñu taxaw. Loolu yëpp maanaam ay demandes yoo xam ne yu légitime la. Maintenant est-ce que def ngeen ay démarches pour jéem a dem ci autorités yi, jéem leen exposer li nga xam ne mooy seen projet?
Waaw Ablaye, ba léegi moom liñ doon def moom mooy jàppale ki cotiser ci biir parents d'élèves, mais comme ni ma ko waxee samay wax sànq, donc 2 at yi la ñu gën a takku, comité parents d'élèves yi wut ay bureau lépp. Ah, si lañ ne kon biir vacances yi, loolu mooy suñu liggéey, suñu cahier de charge bi ci njëkk mooy takku dugg ci autorités yi ci biir vacances yi nii.
Prochaines vacances yi.
Waaw, incha Allah, yi ñu commencé nii, waaw.
Donc message bi ngay lancer autorités yi mooy?
Waaw, wax naa ko sànq, moom mooy ki lay tabaxal sa askan wala ki lay tabaxal sa réew. Kooku noonu war nga ko jiitu ci ay soxlaam. Ah, soxla bi Wax dëgg moom soxlaam bariwul, moom mooy tabax école. Moom mooy am ay classe physique yoo xamante ne mën na fa dugal xale yi. Donc di ci woo autorité yépp, commencé ko suñu maire commune. Voilà, autorité académique yi aussi. Mu nekk IEF bi, mu nekk IA bi. Waaw, fépp fu xamante ne daal mën nañ fa am jàppale ba loolu noonu mu sotti. Bu déwénee xale yi dem am classe physique yoo xamante ne fa la ñuy dugg. Loolu moom dinañ ci am mbégte lool, waaye aussi dinañ ci am.
Am na solo. Woowaale aussi doomu daara yi nga xam ne may na leen ko te ñu ne si dëkk dëkkaan yi.
Surtout, surtout parce que école bi, comme sànq ni ma ko waxee samay wax. Donc école bi ku ci génn, déjà xale yu C2 yi rek, donc ñoom xaaju am bi ñoom dañ koy jeexal. Donc pour wax na ne aussi xale yi ñu ngi fay jàng seen diine, macha Allah. Te ku fekk seen conférence aussi di nga xam ne xale yi ñu ngi leen fay jàngal seen diine. Loolu aussi di ci woo doomu daara yépp, comme ni ma koy sànq. Donc ñu xam ne aussi ñu ngi leen di liggéeyal, ñu ngi leen di liggéeyal. Et fu xamante ne aussi fa la Serigne Mbaye Loxo, fa la ñu denc Sëñ Mbaye Loxo Seck, fa la Sëñ Mbaye Loxo Seck tëdd. Donc ñu fay feddetluwaat xam-xam, xam-xamu diine. Donc yaakaar naa ne luñ fa woo, kuñ fa woo rek, donc war nga mën a ñëw jàpp ci liggéey boobu noonu. Une fois encore di woowaat ñëpp ci liggéey boobu noonu. Mu nekk nan la ñuy def ba école franco arabe Sëñ Mbaye Loxo Seck donc am bâtiment yoo xamante ne classe physique yoo xamante ne moom moo ko moomal boppam, xale yi di dugg di génn.
Alors ku bëgg jot waa école bi, peut-être que yaa Seyda wala yéen parents d'élèves yi wala école bi, am na numéro boo xam ne mën nañ ci woote, muy numéro téléphone fixe wala téléphone portable wala loo xam ne jumtukaayu xarale yi comme internet, foo xam ne nit mën na faa jaar pour jot leen, yaa Seyda.
Waa Ablaye, xam naa numéro bi dañ ko joxe léegi incha Allah. Mais damay dellusiwaat rek ci li mu Medoune wax. Xam nga parfois dañ naa saabu du fóot boppam, mais école bi ci wàllu alquran boobu mu waxee, am na xale yoo xam te ne dañoo jóge daara, bi ñu ñëwee fi ñu yem ci ñoom ci alquran dañoo continuer ñoom. Promotion bi nga xam ne déwén la ñuy def BFEM, bi ñuy jógee ci école ba presque jeexal nañu Yaasin. Pour wan la ni daal xale bi bu fa defee jardin ba CM2, bala muy génn foofu incha Allah li war ci moom dina mate ci cadre alquranam, ci cadre tawhiidam. Loolu moom képp koo xamante ni Yàlla jagleel nañu ko rek, ñu ngi ciy def sunu kemtalaay kàttan. Bu fekkee ci numéro yi, comme ni nga ko waxee rek, numéro yi mooy 77 083 04 07. Boobu ku ma ci woo incha Allah di nga ci jot. 77 083 04 07.
Alors merci beaucoup mame. Peut-être que gars yi dégg nañ ko, gars yi war nañu dugal seen loxo ci poche yi.
Waaw, c'est normal.
Su ko defee ñu jàppale borom daara yi incha Allah.
C'est normal, c'est normal, ndax vraiment li ñuy wax léegi nii, ku ko dégg ku ne, wax dëgg Yàlla war nga def effort yow tamit, fekk si leen ci jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, ndax liggéey la boo xam ne yombul. Waaye tamit comme lu wolof lay wax, ndimbal na ca fekk loxol borom, te ñii ni ñu waxee dalay leer ne seen loxo nga ca. Comme nit nag foofu la ndimbal neexee, ci seen loxo nga ca. Ñuy woo rek dolli ci seen woote muy autorité yi. Am na ci loo xam ne sax daanaka autorité kenn waru ko woo, surtout fi ngeen toll nga xam ne dem ngeen ba am seen document yu leen permettre, muy autorisation, muy viabilité. Bu loolu amee rek kenn waratu la woo autorité, moo war a xam ne kii déjà comme nekkatul ci informel mais formalisé wu na, kon donc lii lañ ko war a jàppale. Mais du tee nag ngeen ni ngeen def baax na, ndax mën na am yëguñu ko, waaye suñ ko waxee ci lu mel ni Palor TV mu àgg ci seen nopp, ñu xam ne kon yéen a ngi def effort ba construire dara ba demit di formaliser wu, kon am na lu ngeen bëgg te caaxaan rek nekku fa. Loolu c'est pour les autorités. Mais comme li nga wax Ablaye léegi, muy yeneen borom bonne volonté yi, doomu daara yi nekk ci tund wi, wax dëgg Yàlla bari nañu. Te bu ñu waxee autorité ñu bari dañuy gis ne rek mairie, mais am na ñeneen ñu fi jaaroon di bëgg mairie bi, nañ leen considérer comme, na ngeen considérer ko comme yéen tamit ay mairie ngeen ci seen xol. Yu mel nii bu amee ngeen bañ a toog di xaar rek ne duma mairie, mais ngeen ñëw dugal ci seen loxo ba ñu xam tamit seen fierté, seen engagement ci jàppale doomu commune bi.
Ndax kuy jàppale ba gis ku mel ni kii, surtout di jigéen nag, soxna, mais am taxawaay bu mel nii, def lu toll nii, vraiment ku jar a jàppale la. Palor TV nag moom lu mel nii la am. Comme ni ñu ko waxee léegi, su ci kanam tuuti, El Hadj, technique bi ngeen may ñu quelques images yoo xam ne danañ ko montrer ci école Serigne Mbaye Loxa bu Sañafil, te yaa Seyda Soxna Rokhaya Sylla Ndiaye mi jiite ko, ànd ci ak président des parents d'élèves muy Medoune Ciss. Vraiment ngeen jox ñu tuuti image ci kanam, waaye ñu boole rek ak nag surtout aussi wax laajoon nañ ko fi benn président des parents d'élèves bu jóge woon defe naa xodd ba. Vous les parents d'élèves yi nga xam ne yéen a nekk ci tund wi, est-ce que tamit jotul que ngeen am benn association des parents d'élèves non distingués, que ça soit français, franco arabe, lu mu mën a doon, mais ànd tënku ci kuréel goo xam ne gi di ngeen di mën di jàppalante ci lu bari loo xam ne dafay laaj tund wi? Ndax tey dispersion dafay néewal doole, kenn ku nekk bu bëggee demal boppam ne doole mën naa néew, mais bu mbooloo amee rek, ndax wolof day wax ne mbooloo mooy doole, wat gaal ak yëgoo sànqaleñ sax bu booloo mën a wat weer, lan leen ko may mooy booloo. Loolu aussi parents d'élèves yi war nañ ci jéem a taxaw, ndax lu mel ni bu amee, bul xeeb lay jóge ci parents d'élèves bi ñëw ci école bi, dana am importance, dana jariñ wax dëgg Yàlla ci li nga xam ne moom la école Serigne Mbaye Loxa ak lu ñu mel ni moom tamit, ndax bari nañ tey ci tund wi, macha Allah, tund la woo xam ne tumuranke wu fi. Kon képp ku ci gis koo xam ne mu ngi taxawal lu mel nii, loo ca am, loo ca man, da nga ca war a jàpp ngir ëllëg, ni ko Medoune waxee léegi, ñoo ñu yoral suñuy doom, di ñu leen jàngalal, di ñu leen, yaa Seyda wax na ko, école bi di nga fa jàng alxuraan, di nga fa jàng français, mais dina leen jàngal fiqh, nga xam ne ci ngay xamee sa diine. Boo ko xamul daanaka li suñu borom di wax ni abuduni xabla arifu ni xabla an lam yaabuduni wa in lam yaarifu ni fa kayfa taabuduni, boobu boo amul fiqh rek doo ko mën a xam, ndax fiqh rek nga mën a xam sa borom, maanaam xam ngi Yàlla jubluwul ñu xam ko jëmmam, mais na nga xam noo koy jaamoo, booy li nga koy jaamoo lu ci yàqu naka nga koy defaree, lu ci matul noo koy mottalee, lu ci ëpp nuñ koy wàññee. Yooyu yëpp boo ko xamee, moom la Yàlla ci li ñu jàpp yaa bëgg nit ñi xam ko ci ba di ko ca jaamu. Kon Ablaye, ñu delloo la kàddu gi nga wiyaat ak sa gan yi ba ci kanam, incha Allah.
Ñëw léegi muy wàllu formalisation boobu ak lënkaloo bi. Defe naa ni suñuy kilifa yi nekk ci commune bi ñu ngi fi doon junj comme recensement wu ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Bon, nag école arabe yi peut-être ñu dugg ci wala, mais lu ñu bëggoon la yaa Seyda rek wala do, ndax ñoom ñu ngi lëkkaloo ak yeneen écoles yi nga xam ne ñu ngi ci secteur bi pour mun a am benn kuréel boo xam ne dina leen permettre ñu mën a laajte li nga xam ne mooy seen droit, ndax loolu mu ngi am wala déet?
Waaw, école Sëñ Mbaye Loxo Seck moom, donc ren jii nii soo xoolee bi autorisation bi génnee ba léegi, ñoom ñu ngi doon liggéey, mais correct bi lañ doon liggéey. Donc tey jii nii mooy ñi xamante ne école côté français bi, école yi xamante ne yëpp dañoo ëmb lépp luy français mu nekk ci gox bu Kër Moussa bi. Donc mu ngi doon liggéey ak ñoom ci wàllu essai yeeg yëpp, mais quant à au niveau parent d'élèves yi, ah, ubbeeku boobu noonu amagul, ubbeeku boobu amagul, mais incha Allah donc nekk na ci cahier de charge yi yoo xamante ne dañ ko war a dem di dajeek yeneen parents yi, comme ni ko Mame Mbaye waxee léegi. Donc parce que nekk benn moom mooy mun a may doole ñëpp, voilà, mais ku nekk tasaaroo fee di laaj, yaakaar naan du loolu moom mooy may parent d'élève bi doole, waaw.
Alors loolu am na solo. Kon ñu jàpp ni ci ngeen jëm. Mu mel ni mam amaana waxtu waa ngi dem, daañu ubbi léegi serveur bi. Su ko defee ñi nga xam ne bëgg nañu jël xalaat ñu andi ko, dinañ ko tijji léegi ci 76 275 11 48. Xam naa waa régie dinañ ko def ci après ci suuf, parce que loolu bokk na ci li nga xam ne moo gënoon a am solo ci li nga xam ne moom daanaka ñu ngi ci njeexital bi. Mais am na lu ñu xam ne bëggoon nañ ci xuus, mooy li Seyda wax sànq, nga xam formation bi nga xam ne ñu ngi def ci xale yi te ni ñu ngi jëm ci vacances. Loolu souvent dafay xaw a nekk benn risque ci ñi nga xam ne dañuy jàngale, ndax ñaare bu xale bi demee vacances dem ñëw, dafa bëri loo xam ne da nga yëg ni manquement la, am na loolu nekkoon ci moom dañ na. Loolu pour prévenir yu mel noonu, Yan taxawaay la waajur yi war a am ci doom yi, yaa Seyda?
Waa Ablaye, xam naa loolu moom wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, ay ati at dafay sonal enseignant, ndax xale bi même bu amee fête rek dellusiwaat école rek day fàtte, waxantuma la ak ma am 3 mois de vacances. Mais nag loolu chaque jour dañ ci waxtaan ak suñuy parents d'élèves pour ñuy encadrer xale yi, di soññ xale yi, surtout ca kër ga, ndax jàng moom mënul neex wala mu réussir lu dul parent bi dafa jàpp ca kër ga. Kon parent bi bu jàppee ne école tëj na rek mu bàyyi xale bi, loolu après dafay indiwaat yeneen yeneen gàllankoor. Mais bu ko leeree ne xale bi dafa mel ni tëjul, chaque jour mun ko demal nga jàngi, loolu yaakaar naa ba école ubbee faay boobu du feeñ. Beneen bi tamit mooy comme école Serigne Mbaye Loxo Seck, Yàlla dafa def ay ati at moom dañuy programme ay cours de renforcement, cours de vacances. Incha Allah même mois de août bi ci lañ bëgg a commencé cours de renforcement yi, ndax xale yi bëgguñu leen a bàyyi noonu rek comme ni nga ko waxee, ndax ëllëg suba ñun ñooy demaat ak ñoom ca école ba. Ba tax na kon dañuy jël sunu matukaay mat sëkk ba xale bi jëlee vacances, dinañ ko may tuuti ci vacances am, mais tamit école bi tamit dina ci jël wàllam. Foofu moom.
Cours de vacances dafay nekk ay, maanaam na ngay fay pour ñëw?
Waa, cours bi pare, waa da ngay inscrit, léegi inscrit boobu mooy nekk mensualité bi. Bu ko defee enseignant yi jàpp ci, mais nekkul sax fay, mais inscrit daal lañ koy tuddee pour jàppale xale yi. Incha Allah.
Macha Allah. Alors ci cours de vacances ba tey, parce que gis nañ ñu si bëri seen doom yi, donte ñu ngi ci école française bi, dañuy bëgg bu vacances jotee seen doom yi jàng diine. Est-ce que yéen a ngi jël élèves yu mel noonu?
Waaw, loolu xam naa dañ ciy toog waxtaan, mais waxtaanaguñ ci. Mais au début moom dañ daa jël xale yi nga xam ne tamit bokk na ci école bi, ndax njaboot gi yëpp suñu njaboot la. Te yonente bi lu mu wax rek, utlubul ilma walaw bi Siin, sañu ñoo ibbi tëj. Kon ñëpp, képp koo xamante ni am nga ci bëgg-bëgg nga daal, wala nga am ci yëg-yëg, incha Allah dinañ la ci boole bu soobee Yàlla.
Aussi jërëjëf. Loolu aussi defe naa ni bokk na ci li nga xam ne parents yi war nañ ci gën a taxaw, parce que boo seetloo suñu classe gi, ñi ci bëri amaana dañoo gimmi rek ñu dugal leen école français. Da ngay dem ba nekk mukalaf, doo xam sax nooy réparer sa julli wala nooy defee sangu set ak yu mel noonu. Mu mel ni comme vacances yu mel ni, waxuñu ne xale bi ne cof rek, mais jël période def ci cours bu am solo, mu dem jàngi diinam, dafay am solo maam.
Te it dëgg la, ñu bari wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy ubbiku léegi. Ba tax na bari na ñoo xam ne bu école tëjee, ñu jël seen doom ñu yóbbu ca daara ja, ñu yóbbu ca école franco arabe yi. Ñu bari ñu ngi ciy yeewu, waaye nag nañ ci gën a taxaw. Te li yaa Sayda wax tamit dafay am loo xam ne waajur yi rek ñoo ci mën dara, ndax waajur li xale bi bu xëy vacances yi see jot, li muy toog ci kër gi yow lay ëpp lu muy jege que enseignant bi. Donc yu mel noonu nag, fexe ba mu am lii nga wax léegi, bu fekkonte ne fekk na muy jàng, gën ko mu fexe mu am renforcement. Su fekkonte ne nag français rek la doon jàng, fexeel mu dem jàngi ji arabe ak alxuraan, ndax yooyu tamit vraiment daf di loo xam ne dafa fondamental ci doomu aadama. Xam nga ñun ay jullit lañu, donc jullit mënoo bañ a jàng alxuraan, xam sa diine. Donc su fekkee da nga topp nasaraan bi rek ba xamoo lale, te it boo demee loo gën a nekk mag, soxla yi gën a bari, doo ko tal. Donc parents yi dem sem de ñu xale bi nekk xale, comme ni ñu koy waxee, bant bu tooy, bant ca ba muy tooy lan koy jubbanti. Waaye sooy bàyyi ba mag nga bëgg jubbanti, damm teel lay mujj def. La nga ko taxoon nga koy jubbanti doo ko ci am. Mooy yarub gone. Kon nii soxna si la waxee, parents yi ñoo war a am taxawaay. Ndax bu ñëpp defee ni ku mel ni Ibrahima Diouf Bolton, ma di ko nuyu au passage moom it, di nuyu grand frère am Ndiouga Diouf, moom it jaar na fi, jàngalekat la doon, aussi président parent d'élève. Defe naa moom laa doon laaj question boobu sax ci wàllu initié wu nekk benn. Di leen nuyu ñoom it bu baax. Nga xam ne bu école tëjaan du tee day continuer ay kuram, di jàngal xale yi, di leen yee. Ba tax na boo seetloo ñu ci bari ci ñuy jaar ci moom, Yàlla day def dañuy mujjee doon ñoo xam ne vraiment ñu am ay diplôme, maanaam dañu am point yu baax a baax. Kon donc parents yi daal foofu lañ leen di woo, ñu fexe seen doom yi, ñi nga xam ne français rek lañ doon def, bu école tëjee yóbbu leen ci franco, ci arabe yi ak alxuraan yi, ñu am luñ fa xamee ngir ëllëg ñu mën a yor seen bopp ci wàllu diine. Ñi nga xam ne tamit ñu nga fa woon te demuñu def leneen, ngeen Fexe ñu am ay cours de renforcement, da leen di gën a dolli rek, ndax njàngum xale nee na ñu bind ci xeer bu tooy la, su woowee desaaleeg moom. Njàngum mag nag mooy bind ci ndox, booy teggi sa loxo muy far. Kon ñu ngi vraiment di sant bu baax yaa Seyda, di wax tamit mbokk yi, comme nañ ko daan defee rek, waxtu bi ñu daan ubbi ligne bi daanaka agsi nañ ci. Muy ni ko Ablaye waxee léegi, 76 275 11 48 mooy fi nga xam ne fa numéro bi nga xam ne foofu ngeen di jaar mën ñoo fekk si ci émission bi.
Incha Allah.
Ñu mën a partager les idées. Ndax niñ koy waxee souvent mooy ni émission bi ñaari pàcc la. Pàcc bi ñun ñi toog ci table plateau yi ñoo koy def. Mais pàcc bi ci def, yéen ñi nekk ci biti te di ñu seetaan, di ñu déglu, yéen a koy def. Ci naka ngeen koy defee? Mooy da ngeen di jël seen téléphone, composé numéro yi ñu leen jox léegi, muy 76 275 11 48. Ngeen contribuer seen xalaat, seen gis-gis, ni ngeen ko xalaate wala ni ngeen ko xamee te xamewuñ ko ni, wala ni ngeen ko bëggee te bokke na ak ni ñu gisee. Su ko defee ngeen joxe seen contribution ci émission bi.
Voilà.
Loolu mooy li nga xam ne moo daan mottali émission bi bala ñuy àgg ci tëj émission bi.
Jërëjëf.
Noonu la daan demee kon.
Voilà, mu ngi noonu. Xam naa balaa appel yi rek ñu am benn transition, waa régie may ñu benn extrait rek, su ko defee ñu am tuuti lu ñuy am ci wàllu conférence gi, ñu door a ñëwaat ci plateau bi incha Allah. Bu fekkente ni pare na rek, ñu may ñu ko waa régie.
Ok. Allo, allo.
Dafa mel ni.
Allo.
Pareegul.
Waaw, kon su ko defee ñu wéyal waxtaan wi rek. Xam naa ne xaar ñi nekk ci ligne bi. Bu ngeen ñu fekkee ci yoon wi rek, ñu ànd dox incha Allah. Su ko defee 76
11 48. Dafa mel ni am na ku nekk ci kii bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Kooku ak foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Ñetti Zeng, Issa Ndione.
Issa Ndione, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bismillah, Issa.
Maa ngi directeur technique école franco-arabe Serigne Mbaye Loxo Seck.
Macha Allah.
Di jégalu bu baax a baax. Xëy na waxtaan bi waroon nañ ko teewee, waaye liñ ci jot a am rek ñu barkeelu ci, di rafetlu bu baax invitation bi aussi.
Jërëjëf.
Waaw, mu mel ni soxna si lu mu leeral foofu am na solo ak président parent d'élèves. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek. École bi moom fépp fu mu war a tegu, tegu na fa. Ndaxte ñu ngi partagé CODEC ak monsieur Camara, mi nga xamante ne moo nekk foofu xodd ba. Mooy suñu président CODEC. Allo, yéen may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, Issa.
Voilà, mooy suñu président CODEC. Donc école bi nu mu tëddee, soxna si leeral na ci lu am solo, parce que ñaari annexe, ñaari école la. Annexe bi mu ngi fii Ñetti Zeng. Annexe bi mu ngi préscolaire ba CP, mooy bi nekk Ñetti Zeng. Préscolaire ba ñett ba CP, da ngay am ñeenti classe fii ci Ñetti Zeng. Fële Sañafil da nga fay am sept classes. Donc muy 11 classes. Ñuy wax ne nag lépp lu école bi waroon def pour tase ak maire, toog ak moom, waxtaan ak moom, ñun def nañ ko. Mais boobu dañu am jafe-jafe toog ak moom, il est inaccessible.
Te bind ngeen
Ak lu mën ci xew dañ koy wax. Depuis 2013 ñu ngi jéem lu ne nag pour toog ak moom. Ba tey nag bu ñu amee ku ñu ciy jàppale, ñun on est preneur. Allo.
Allo, way way.
Waaw, ma ne bu ñu amee ku ñu ciy jàppale, nous sommes preneurs.
Ku leen ci jàppale.
Bu demee ci wàllu résultat yi nga xamante ne école bi moo ngi koy def. Depuis bi ñu commencé am génération en CFEE ba tey, suñu pourcentage wàccul, day yokk.
Waaw, ku am 100 % de sës nga moom.
Pourcentage bi. Pourcentage bi wàccul, day yokku. Ba certificat bi nga xamante ne moo mujj, ñu yaakaaroon dina coincé trop, nous avons eu 95 %.
Macha Allah.
Donc lépp loo xam ne école nguur moo ngi koy def ci xale yi, ñun ñu ngi jéem ak suñu quantum horaire bi nga xamante ne neexul dara, jafe na trop, ñu ngi jéem pour am résultat yooyu.